Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi xalif général bu Canaba, Baye Sëriñ Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dolli jàmmam, dolli xéwalam, dolli suturaam. Mboolem naal yi nga xam ne maam yi ak baay yi amoon na ko ci diine ji, yal na Yàlla may ko jàmm ak wér ak kattan ak wërsëg bu mën a àggale lu ëpp ci naal yi te ñu ànd kook moom. Du nuyu di ziyaara al imam ratib Baye Cheikh Amadou Seck, di ko ñaanal kem ne mu ñaanale xalif général. Di nuyu ay ima yépp, di nuyu di ziyaara chef de village comme niñ ko aada woo defee, tabarakallah. Di ñaanal muqaddam yépp te di leen ziyaara, waaye di ziyaara mbooleem ñi dëkke Canaba, góor, jigéen, mag, ndaw. Fa tabarakallahu, koor gi ñu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, yal nañ ko àggalee ci alhamdulillahi rabbil alamin. Nu nekk fii tey ci jàkka ji ñuy wax Masjidul Adl wal Ihsaan, di jàkka ji nga xam ni mi ngi nekk ci buntu dëkk bi, te sunu wayjur Sëriñ Omar Sy def ko fi, jël lépp teg ko ci loxol Sëriñ Canaba. Ñu fi dundal guddi gu tedd, guddi gu màgg, muy Laylatul Qadri. Nga xam sunu Boroom moo nu wax ni xayrun min alfi shahri. Fa tabarakallahu, mboolem xéewal, mboolem tuyaaba boo xam ne guddi gi lamb na ko, yal na Yàlla defal ñu ndargejoo lépp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ànd kook magi jàkka ji, ànd kook imaam yi, ànd kook ñi nga xam ne fa tabarakallahu ñoo ne wéttali ci julli juróom ci jàkka ji. Bokk na ci ki nga xam ne moo jiite mag ñi fi nekk ñëpp, muy Baye Mortala Ñang. Fa tabarakallahu, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, di nuyu di ziyaara mboolem mag ñi nga xam ne ñoo ñëw ci jàkka ji di ñu wettali. Tabarakallahu, comme ni ñu ko waxee rek, ñu fas yéene tàmbalee ci bismillah rahmaan rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Niñ ko bëggee rek mooy dañoo bëgg a tabarakallahu lal mbalaanu wasifa, wasifa naafilaa ko. Sunu àggalee, incha Allah, daañu àndandoo ñun waa jàkka ji yépp tudd Yàlla lu tolloog waxtu. Sunu àggalee, fa tabarakallahu, ñoom Pape Abdoulaye Mbuub joxal seenu barkeelu. Suñu àggalee, imaam Souleymane Ñing ànd koog ñoom Baye Sall Mbeng, ñoom it barkeelu ci Ibnu Muhayyib. Fa tabarakallahu, su àggalee ñu ànd ak Baye Serigne Ndiaga Seck ba Cheikh Ahmed Tidiane, moom it mu yëkkati fee ay kaddu, nu wettali ko.
Fa tabaarakallaahu, suñu àggale ñu def ñaanu tàggatoo, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi def, Yàlla Yàlla nangul nu ko ci barke Yonent sallallahu alayhi wasallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla nangul, yal na Yàlla nangul, yal na Yàlla nangul. Tabarakallahu, mënoon nañoo fanaane baat bi comme niñ ko waxoon rek ci njalbeen gi. Yonent bi moo nu waxoon ni afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illa Allah. Li gën ci li may wax, yonent yi ma jiitu woon, li gën ci li nu doon wax moo di laa ilaha illa Allah. Dellu wax ni laa ilaha illa Allah moo di miftaaxul janna, caabi aljanna moo di laa ilaha illa Allah. Delluwaat wax ni képp koo xam ni kàddu gi nga mujj a tudd ci sa dund bu dee laa ilaha illa Allah, daxalal janna. Kon mbooleem mbóot, mbooleem yiw, mbooleem xéewal gi nekk ci baax bi, yal na Yàlla defal ñu ko. Fa tabaarakallaahu, di ñaan Yàlla ni ñu tàmbalee guddi gi ci bismillaahi rahmaani rahiim, yal nañu ko àggale ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñaari mbir rek moo fi ne: tudd Yàlla, julli ci yonent bi. Tudd nañ Yàlla, liñ ci teg rek mooy julli ci yonent bi. Loolu dañuy bàyyi ak sëñ Pape Abdoulaye Boubacar, njabootam, ñu julli ci yonent bi. Suñu àggalee, ñu jox sëñ Njaga Maxtaar mu def waxtaan ak ñoom. Su àggalee ba imaam Souleymane bi ñëwee, moom it dugg ci Ibnu Muhayib, mu andi xéewal, ñaanalante ba déwén ak jàmm. Lépp luñ fi def, yal na Yàlla nangul ñu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Pape Abdoulaye.
Looy jàpp na bee gën a kulli fan fadala fano. Looy jàpp na bee gën ala kulli fan fadala fano.
Qalbi wa wajjahu yonent Yàlla Muhammadu li bughdi habibi lam asaqatu bughdo yonen njol Makka waxal munaaya mina daarayni luqya wahdahu Mamadou Lamine. Njol Makka yadiqu nitaqu sabri anhu wa ba'dahu wa hal yaghlabu al-asma amal yabtaghi riya kuñ la tudde mucc na. Njol Makka cana baagana yonen laqad faaza man kaana rasulul imam yaqudu bi nabwal najata imama yonen. Njol Makka wa kullu man istafsa alay anamahu yonent Yàlla Muhammad. Njol Makka tasir riyaawu nasri shahran amamahu fa a'daahu ma bayna xawfin wa zillatin kuñ la tudde mucc na. Babada kula muntasama.
Xayaarul aalamiina moo Abdallah yaa leen gën. Afaada na daa faydan wax ma la saadatan Mamadu yaa leen gën. Fasaasa bi zakkal xalqa lii nan wasidatan Mamadu yaa leen gën. Fa yaabas minhum liman saum datan imamun li rusulillahi batxan wa awdatan bi yuxtamun zikrun jamilu wa yubda moo ñun fu ñuy jëlee.
Mbaa fu nuy déggee te ku mel ni taawu Abdalaay Rasul.
Xayaarul aalamiina Mamadu Abdallah yaa leen gën. Ahlan bi shahri mawlidi ay Mamadu Lamin. Shahru rabiul amjadi ata bi saadil asadi xayrul wara muhammadi. Jël Makka yaa leen gën. Busra hani an ya rabbi qad qasarta mawla rabbi bil mustawa nixmal jabi alashami muhammadi. Njol Makka yaa leen gën. Ahlan wa miladun ami xad zaramu bi iwanun kisra bi nur ahmadi kula musaway.
Muslim muslimina salaama.
Njol Makka fa asni alayhi bi saqaay wa bil hayaa wa bi sabri yawmal ba'thi kunta musniya bi aqil wa xulfi wala tazamul xiyaa. Njol Makka yaa leen gën. Bajrul wala jadbun ida baqil hayaa malazul fala qawmun ida sama qalbu kulla mujna.
Kula man tasamma
Yonent Yàlla Muhammad. Ulul birri wa taqwa wa ulul fadaili Mamadu Lamin ila ulul baqi wa khayr wa naili. Sama bi hawraq min ghayri qaili akhar li ayati lo wa dalaili Mamadu Lamin bi asqut al qur'a tarikh wa moo ñun fu ni jëlee.
القول والعمل فلله ما أسدى yonent bi ولله ما بذل ثمار اليتامى والمساكين لم يزل محمد رسول الله. Borom dul muhayim ne لهم عنده ظل وريف وخيس كل ما سوي kontaan. Muslimina salaama.
Ndeysaan.
ومن زاره فالله يغفر ذنبه. Njol Makka fa نحن islam no tafiqa li qurba. Njol Makka yaa leen gën. Ku sopp Seydina Muhammad, Muhammad Rasulillah, نعد اليوم الأرض والوزن قبا كل ما سوى
Muslim, muslimina,
salama yonent Yàlla Muhammad. Njol Makka yaa sayyida saadaati jituka qaasidan arju ridaaka waxsami bi maaka Muhammadu Rasulullahi. Wallahi ya xayral xalaayiqi inna lii xalban masuuxan laa yaruumu siwaaka. Boobu yonen Muhammadu Rasulullahi wa bi haqqi jaayika innani laka mughramun wallahu ya'lamu annani ahwaaka. Bu dul woon ak Seydina Muhammad, Yàlla du bind lenn, waaye du bind fenn. Ñëpp def nii ñu màggal ko. Anta lazi, yow yonen, lawlaaka maa xuliqal abrul kalla wala xuliqal wara lawlaaka. Bu dul woon ak Mustafa. Anta lazi, yow yonen, min nuurikal badru aktasha wa shamsu musriqatun bi nuuri baaka Muhammadu Rasulullahi. Ci darajay Njool Makka la nu jéggale woon yonent Yàlla Adama. Anta lazi, yow yonen, lama tawassala Adamun min zallatin bika faaza wa abaaka waayu bikal xalilu daa fada naaro Njool Makka bardan Wa xadami darbi nuuri sanaaka Muhammadu Rasulullahi. Bu dee sam xel dafa dem ci yonent Yàlla Ayuba, njool Makka du moroomam. Wa daaka Ayubun ya Rasulallahi li durrin massawo fawsilaanu durriina daaka Muhammadu Rasulullahi. Bu dee sam xel dafa dem ci yonent Yàlla Muusa, billahi wallahi, njool Makka du moroomam. Wa kazaka Muusa lam yazal mutawassilan bika fil qiyamati muxtamin bi maaka. Na ñëpp def ni ñu màggal Musa. Ay waay, bu dee sam xel dafa dem ci yonent Yàlla Isa, njool Makka du moroomam. Wa bikal masihu ata basiran muxbiran bi sifaati xusnika maa di aliwulaaka. Ñëpp def ni ñu màggal ko ya Rasulallahi. Ay waay, borom guddi yaa ngoo, njool Makka moo gën ñii, moo gën ñëwoon, moo gën ña ñëwagul. Wal anbiyaaw wa kullu xalqin fil wara, njool Makka wa rusul wal amlaak taxtali waaka nabi ànd naak.
Bakk naa la Mamadou Lamine. Way naa la, way naa la, jàmbal naa la, yonent Yàlla Muhammad. Bëgg dem aljana, Mamadou Lamine. Sopp dem aljana, siyaare dem aljana, yaaram doomi yaaram moo yonent Yàlla Muhammad. Ibnul Muhayyib nee na tawaqara baxsan wa huwa fadlan muqaddamu min an-najmi axna bal min al-xaysi akramu mustawa min al-abbi axna bal min al-ummi arhamu Muhammadu Rasulullahi ki ka jamilun jalilun fi l-qulubi muazzamu Muhammadu Lamin Muhammadu Rasulullahi bihi al-ardu tazhu wal bariyatu tabhaju ku xeex ak Yonent doona ana fay.
تضمنت سلفا بذكر محمد، تضمنت سلفا بذكر محمد، فما شئت من فقر سميم وسؤدد، لقد صدقت فيه مقالة مرشدي، هدى الله أهل الأرض طرا بسيدي، أبان به فح وأبصر حكمه. صلى الله عليه وسلم. دموع الهوى من شوقي ليس ترقه، دموع الهوى من شوقي ليس ترقه، بدا منه للأفهام والحق أدوأ، وساب على الأجسام والرفد أهنأ، حلال هدى من كل نقص مبرأ، وقيس ندى عن كل حيث منزه.
اللهم صل على محمد
وسلم.
وسلام.
ألا إنه بحر من الحلم زاخر، ألا إنه بحر من الحلم زاخر، عن السوء والفحشاء إناه وزاجر، وبالهدل والإعزاء نقاد وآمر، هببنا به والنوم للقوم خابر، فلا خاطر يخشى ولا فكر يحمه.
اللهم صل على محمد
ولما امتدينا نحوه كل كحة، ولما امتدينا نحوه كل كحة، من الحسم نغدو بنفسه، أفي الحق شك يستقيل بنفسه، أفي المصطفى ريب لملء ببعثه، صبابات شعل الماء إجازا لنفسه، ذهاب الملوك الأرض دكا لبعثه، وألسنهم لذا لا تتفوه.
اللهم صل على محمد.
نفوس البرايا لا تفي بفدائه، نفوس البرايا لا تفي بفدائه، رسول دعا الله هنا وسمائه، فماذا هذا يحكي رؤى من سنائه، حبوب الرياح الناس رضا لوائه، دليل على أن المكانة أنوه.
اللهم صل على محمد.
صلى الله عليه وسلم. إلى ربي ألقى بسهر امتنانه، إلى ربي ألقى بسهر امتنانه، ومن قبل وحي تدار رشاده، فشاهد مولاه بنور فؤاده، هداه مبين من يوم ولاده، ينبه في دوره سبا وينبه.
اللهم صل على محمد.
غدا فغدا وفد الملائكة جندها، غدا فغدا وفد الملائكة جندها، سما فرأى أهل السماوات مجدها، فكل بحب الله إياه وده، هو المصطفى للحب والقرب وحده، وليس له في الإيمان سوى الجن مصبحا. رسول الله الجبال وكل محب فالحبيب وجيه عظيم الشان في كل مشهد، وجيه عظيم الشان في كل مشهد، فقد ساد في محمود كل مسود، وفي الملأ الأعلى له أي مشهد، هنا بان جاه الحاسم يا محمد، على أنه خطحا هنالك أوجه.
اللهم صل على محمد سيد
بذكراه في الدنيا تساو كروبنا، بذكراه في الدنيا تساو كروبنا، ونطمع أخرى أن تعد ذنوبنا، إليه انتهت أسرارنا وقلوبنا، هفت نحوه أرواحنا وقلوبنا، فنحن على آثاره نتأوه.
اللهم صل على محمد
لقد حالت الأقدار دون اقترابه، لقد حالت الأقدار دون اقترابه، وأسلمني للبيت نحكم جرى به، فقلبي لا ينفع كند واضطرابه، هواي مع الإغذاء لرسم ترابه، ومن أين لذاك تراب مفوه. سأبكي وذو الأشجار ليبكي سجانها، سأبكي وذو الأشجار شجونها بدمع ملت كف الفراق شؤونها. أبيت لبعد المصطفى أن أزونها. علوم فؤادا يحسن الصبر دونه، فإن فؤادي مرنف ليس ينقها.
اللهم صل على محمد
بنفسي والمشتاق يبدي فنونها، بنفسي والمشتاق يبدي فنونها. حبيب سبا أفكار فكري وهونها. رأيت سهول الحي عنه حصونها. هجرت الذي سلؤن شفي حيث دونه، وحسن لنحيي عنه وأولى وأشبه.
اللهم صل على محمد
إذا كان لي أقوام في الأرض نجهة، إذا كان لي أقوام في الأرض نجهة، فما سنن لي دون يثرب بقعة، ولا رقعت من شوق علي دمعة. همت أدمعي شوقا وفي صدري لوحة، فقلبي مكلوم وجفني أمره.
اللهم صل على محمد سيد البشر.
برسول الله نرجو جواره صلى الله عليه وسلم. شجوني لفقد الهاشمي حتيدة، شجوني لفقد الهاشمي حتيدة، وفي كبدي والدار منه بحدة. بلابل يبلى الدار وهي جديدة، هجيرة نهي الدار عنه شديدة، تصوب القلوب في لذاها وأوجه.
يا رسول الله، يا نبي الله، يا سفي الله، يا
أردت ولم أعزم فضعت بخيبة، أردت ولم أعزم فضعت بخيبة، وقد يدرج الحرمان في طي هيبة، وكم وحضور بالمنى مثل غيبة. هممت بأعمال المطي لطيبة، وللحال عسر لا يزال ينحنه.
اللهم صل على محمد
Ndeysaan. Ndeysaan.
بمدح رسول الله آدى وأعتدي، بمدح رسول الله آدى وأعتدي، وأرغم أنف الجاد من كل ملحد، وإن ساسها البطال حتفا لمنسدي. حصدت بمدح الهاشمي محمدي نفوسا على طيب ثناء تساسه.
اللهم صل على محمد سيد البشر.
Ndeysaan.
فكم في سفاح راده عن صفائه، فكم في سفاح راده عن صفائه، وبصره قلبا بحق إلهه، فمن رام ما قد حاسه لم يداهه. هنيئا لنا في الحاس رئنا بجاهه، ننحم في داره غدا ونرفه.
اللهم صل على محمد
صلى الله عليه وسلم.
توجه لله في كل أسمة،
توجه به لله في كل أسمة توجه حصل قنت فكل مهمة من الدين والدنيا ولو بعد أمة. هل الفوز كل الفوز إلا لأمة بأحمد في آمالها تتوجه.
اللهم صل على محمد سيد البشر
رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبالله لا بناس تجا جوائز والإملاء وخير العالمين محمد. وبالله لا بناس
تجا جوائز
واو.
والإملاء وخير العالمين محمد.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، mbokki jullit yi, mbokki Thiénaba, mbokki jàkke ji, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd, nuyoo bi gën a sell, waaye nuyoo bi gën a yaakaaru, nuyoo bi nga xam ni moom la Yàlla wax diggante jullit ak jullitam nañ koy doxale seen diggante. Ñu ngi leen koy nuyu kenn ku nekk ci yéen. Waaye di jiital ci nuyoo bi kilifa ak xadara bi, suñu kilifa, suñu sëriñ, Baye Sëriñ Assane Seck, nga xam ni moom la Yàlla teg ci bopp dëkk bi. Ñu koy ñaanal Yàlla na Yàlla sàmm ko, Yàlla Yàlla aar ko, Yàlla na Yàlla gën koo taxawu, ndax su ko amee rek ñun dañ koy am incha Allah. Kon Yàlla na ko am te sax te muy njiglaayam. Fa tabarakallahu, ñi ngi nuyu ñi fi nekk ñépp, waaye di jiital ci nuyoo bi suñu xalifa Sëriñ Mouhamadou Seck mu Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Ci ndigalam lañ fi nekkee. Sànq laa waxtaan ak moom rek ni ko day xam naa ni di seen ndigal rek, waaye sëñ Maxtaar daal moom lañ am yéene bokk ak Laylatul Qadr bi comme nañ ko defee woon daaw. Moo kontaan ci lool, ñaanal ñu jox ñu ci ndigal, ndax su ñu woon toogal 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 it yaakaar naa day xaw a kii. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi koy jaajëfal moom ak sëñ Góora. Waaye di nuyu sëriñ Moxtaar imam, di ko jaajëfal ci taxawaay ci biir ak ci biti, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla gën koo sàmm, ndax jar naa ñaanal de, ndax dafa toll koo xam ni li ko soxla dafa bëri, mu bàyyi lu bëri ngir dëgmal yoonu Yàlla. Loolu ku ko def rek war nañ laa ñaanal. Ñu ngi koy bàyyi xel bu baax, di gën a feddeel suñu kóllëre ci moom, ndax nit ku baax la, nit ku yiw la, nit la koo xam. Jiitoo rek Yàlla mën naa def lépp, mën naa sàmm. Waaye ñu ngi lay jaajëfal di la ndokkeel, ndax taxawaay nga am ci dëkk bi, am ko ci diine ji, waaye am ko ci jàkka ji. Fa tabaarakallaahu, jàkka ji néew na looy ñëw fajar te fekkoo la fi, te waxtu julli jàkk, waxtu julli gee moom ak fajar moom, rawatina fajar moom léeg-léeg nga ñëw fi, waaye lu ëpp ci ngéyee ni moom boo ñëwee moom fa tabaarakallaahu doo leen fi gis. Te loolu macha Allah, ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp, waaye di nuyu sëñ Ibrahima Soda Seck, sëñ Ibrahima Soda Mboup, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal, di kontaan ci seen teewaay fii, ndax seen teewaay day dolli suñu yaakaar. Sëriñ Mor Talla, ñu ngi lay jaajëfal, di la ziyaara, di la jox sa wàcc, waaye yow suñu kilifa nga te ñu ngi lay bàyyi xel. Bu la neexoon toog sa kër ndax wéroo, waaye fa tabaarakallaahu buñ leen dee gis rek suñu xel day dal. Sëriñ Baye Talla, ñu ngi lay nuyu bu baax, Baye Talla Diagne, ñu ngi lay yóbbante nuyoo ci sa yaay. Waaye du nuyu sëriñ Commanda Faye, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko jaajëfal ci taxawaay, di ko ndokkeel, di am kontaante ak mbégte ci teewaayam fii. Ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax. Lii nga def nii rëy na ci ñun lool, ndax ku ne xam ne ni jamono ji xat na, ku bàyyi dara def dara rek dafa am lu la ñor. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Waaye du nuyu sëriñ Pape Gueye Ndaak, suñu xarit, suñu soppe. Moom suñu xarit dafa yàgg lool, ndax Baye Cheikh moo ñu boole woon.
Fa tabaarakallaahu, loolu it ñu koy sàmm ba tey, yàlla na Yàlla gën ñu cee defal tawfiq. Sëriñ Saagay Ñing, fàttewuma la de, xam naa yaa ngi naan sëñ bi, xam naa mbaa def maa kii, maa ngi lay nuyu. Moom sama seex la, maa ngi koy jaajëfal bu baax, ndax Yàlla Baye Cheikh moo ñu boole woon. Baye Ibrahima bo Sëriñ Ibrahima bu boulangerie bu mag, ñi ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal, di la wax ni ñi ngi lay ndokkeel ci guddi gu tedd gi. Di nuyu suñu rakk yi baax yi nga xam ne ñoo fi toog. Seck Cheikh Ibrahima, ñu ngi leen nuyu baax. Sëñ Moussa, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Yàlla seede na ne su ma sañoon ba ci xale yi ndaw yi nga xam ne ñoo fi nekk, su ma sañoon ñëpp damay jaar ci seen tur, waaye ngeen jàpp ni dugal nañ leen ci nuyoo yi ñi nga xam ne ñoom lañ jiital, ndax yéen lii moom wax dëgg Yàlla lu am yaakaar la, ndax ay ndaw ngeen, mënoon ngeen a dem tëdd, waaye toog ngeen di toog fii, même bu ngeen tuddul dara it, Yàlla yéen a lay fay, ndax innamal a'malu binniyaat la yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon seen toogaay fii bu leen ko xeeb, ay ndaw ngeen, waaye lii day tax ñu gën a am ci yéen yaakaar. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi nuri sëñ Amsa, ñu ngi nuyu sëñ Amsa bu baax. Moom ndeysaan bi ñu bëgg a dog la ma woo, daal di ma sëñ bi, ma ne ko la bayk, mu ni ma laylatul xadri bi moom foo ko nar? Ma ne ko xanaa fii ci suñ jàkka ji, fi laa ko defee woon daaw, te am naa yaakaar it ren moom sëñ Njaga yi dugal na ma galgal boo xam ne xam naa ni moom yéen ko dootul yomb. Moo tax ñi ci bëri ndeysaan ñi ma doon wax, dama leen du ma leen wax waaw de, ndax damaa am lañ ci boo xam ni daal sàqar bi ko daf maa doy sëkk, ndax kuy niñ koy waxee kuy wayaani sa kër dafa tëggul, te lii buñ ko dee def fii kon ñun dañ ci am taxawaay bu rëy. Fa tabaarakallaa, di nuyu sax soxna yi te di nga xam ne ñoo nekk ci biti, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal leen fajug aajo zahir ak baatin. Lii ngeen def rafet na lool. Ku ne xam na ni weeru koor metti na, waaye rawatina ci yéen jigéen ñi. Bu ngeen xëyee yéen a ngi ci bale yi, yéen a ngi ci liggéey yi, bu ngoon jotee yéen a ngi nekk ci wàccaayu ndogo yi, te diggante ndogu ak léegi daanaka dara xaju fi. Yéen a ngi togg mbëssan booleeg ñëw toog fi bàyyi seen itte, te loolu lépp ngir Yàlla ak màggal guddi gi moo tax. Kon fa tabaarakallaahu, ñu ngi leen di nuyu yéen soxna yi, yéen a yépp ñu ngi leen di jaajëfal, di ñaan fii képp ku fi ñëw rek Yàlla na Yàlla faj sa aajo. Waaye di nuyu borom kër gi Seydina Omar, ñu ngi koy jaajëfal, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla gën koo sàmm, ndax su Yàlla defee lii mu am, ñu am occasion bu mel nii di ko defee fii ci jàkka ji, fa tabaarakallaahu, kon loxoom génn ci, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni man dalla ala xayrin fa lahu mislu ajri faa'ilihi. Képp koo xam ni dangaa digle lu baax, am nga ku def, maanaam ku nekk lu mu ca def rek, yow mi def jàkka ji wala nga def lu baax, ku fi ñëw def dara rek, yoolam Yàlla da ciy tibb jox la, du bokk ak yool bi nga xam ni moom lañ dikk ki nga xam ni moom moo tabax jàkka. Te bu ko neexoon jël alalam investir ko ci laneen, waaye ñëw ba ci dëkk bi nga xam ni fi la yaakaaram nekk def ko fi. Kon it ñun war nañoo am Pastef taxaw ba mu xam ci xelam ak xolam ni lii ma def fii, ñi tax ma def ko jar na ko. Bu ko defee jàkka ji ñu gën koo bàyyi xel bu baax a baax. Fa tabaarakallaahu, di ñëw di wettali si, ndax julli jàkka am na ci ñaari waxtu yoo xam ni bu la ko Yàlla nangulee rek, fa tabaarakallaahu, muy waxtu gee ak waxtu fajar. Nee nañ ku julli waxtu gee mel ni ni julli nga guddi gi yëpp, waaye ku julli waxtu fajar mel na ni julli nga bëccëg gi yëpp. Kon lum gàtt gàtt rek bu leen koy xeeb, di ñëw di wettali si. Jot yombul, xaj na ku nekk mënoo leen di julli si ci jàkka ji chaque jour, waaye ñëw di koy jëmbal si baax na lool. Fa tabaarakallaahu, mu mel ni ñu ngi ci guddig laylatul xadr, muy guddi gu màgg, di guddi goo xam ni guddi gu tedd la ci Yàlla, di guddi goo xam ni guddi gu rëy la, waaye di guddi goo xam ni boroom xam-xam yi wax nañ ci wax yu bari. Mu doon guddi goo xam ni kéemaan yi ci Yàlla def bari na, xar baax yi ci Yàlla def bari na, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am lu mu wax ci weeru koor. Dafa wax ni weeru koor awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu itqum min annaar. Mu ni weeru koor su teroo, Yàlla daf koy xaaj ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi daf ciy def yërmande, bi ci digg bi mu def ci njéggal, bi ci mujj bi Mu def ci njot ci sawara. Te benn, maanaam 10 fan yu njëkk yi, boo demee ci 10 fan yi ci digg bi, maanaam 10 fan yi ci njëkk yi ci digg bi, Yàlla day jël 10 fan yi njël yi ci njëkkoon boole ko yi ci digg bi, muy 20 fan. Nga xam ni loo gën a weesu rek, loo gën a dem ca kanam, tiyaaba bi day gën a bëri. Da ngay boole yërmande ak njëggal. Nga ñëw ci 10 fan yi ci mujj bi, nga boole yërmande, boole njëggal, waaye boole njot ci sawara. Loolu Yàlla nañu ko Yàlla defal. Njot ci sawara nag, suñ ko waxee, mooy koo xam ni moom Yàlla do dafa lijjanti ay mbiram ba pare, ñu xam ni ay jëfam yu bon wan na ay jëfam yu baax, ñu xool ni amul lenn lu baax luñ mën a defati ci moom, ñu jël ko teg ko fee. Mën naa am mbokkam mu nekk ci kaw àdduna, jekki-jekki ñaanal ko ñaan googu, Yàlla yërëm ko ci. Maaye mën naa am tamit lu baax loo xam ni defoon na ko, ñu jekki-jekki yërëm ko ci. Ndax Yàlla ñaar ci lay yërëmee nit: baynal xawfi wa rajaa, mooy diggante yaakaar ak tiitaange ak ragal, ci la Yàlla di yërëmee jaam. Fa tabaarakallaahu, kon yaakaar jooju Yàlla na ko Yàlla mottali. Ki nga xam ni takk nañ ko ba war ko jël, jéng ko, yóbbu ko, nga xam ni yaakaaram génn na ci lépp, ñu xëy xëy ni ko: "Ah, ñun de wax dëgg Yàlla am na lu tax Yàlla nee na nañ la tekki ba nga nañ la yeewi ba nga set." Ñu yeewi la, koo yaakaar ni fan ngay dem? Mu ni sawara. Ñu jël ko yóbbu ko àjjana. Kooku mooy njot. Yàlla nañ Yàlla defal ñu ko. Waaye ñu ngi koy defal, Yàlla na fekk ñun mu sedduñu ba pare. Yàlla buñ xam ñi mu koy defal, waaye Yàlla na ko defal ñi nar a texee di. Kon weeru koor ñu toll ci 10 fan yu mujj yi. 10 fan yu mujj yi nga xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi ñu laajee suñu yaay Aïcha naka la yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan def, mu daal di wax ni 10 fan yi nga xam ni dafa mujj su musaana ñëw, mu ni: kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam iza daxala al ashru sadda mizarahu wa ahya laylahu wa ayxaza ahla. Mu daal di wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam su Yàlla musaana toll, mu toll ci 10 fan yu mujj yi, xam ngeen nu mu daan def? Da daan taxawal guddi, da ko daan màggal, waaye da ko daan dundal. Dund gi naka la ko daan def? Da ko daan ànd ak njabootam, waaye da ko daan ànd ak ay saxaabaam, waaye da ko daan ànd ak ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla booleel tam teñ nangu ko. Fa tabaarakallaahu, mu mel ni guddi la goo xam ni li ci Yàlla dëxëñ bëri na. Nit Yàlla yi ku ci nekk rek am na lu la ci Yàlla wanoon, waaye am na ci ñoo xam ni Yàlla wanoon na leen guddig Laylatul xadr. Am na ñoo xam ni dañ koo jàpp ci 21 fan yi. Yonent bi dafa wax ni na ngeen ko jàpp ci 10 fan yu mujj yi, fukki ci fan yu tool yi na ngeen ko ci jàpp. Mooy lan? 21 fan, 23, waaye 25 ba ci 27, ba ci 29. Waaye moom am na xeetu jaamu Yàlla bu mu daan def bu ñuy wax i'tikaaf. I'tikaaf, boo demee ci risaala di nga ko ci fekk, am na bunt boo xam ne daf ko koo jagleel spécial. Bu musaana jot da daan dem ci jàkka ji, tëju fa di dundal bëccëg gi, di jaamu Yàlla guddi gi. Daan na ci jàng alquran, waaye daan na ci zikkar Yàlla, daan na ci zikkar tur Yàlla, waaye daan na ci génne sarax. Ba tax na guddi gi su ñëwee lépp baax na, ndax am na ñoo xam ni seen jaamu Yàlla li gën a ëpp solo ci ñoom mooy joxe, ndax borom yi wërsëg lañ, te seen joxe googu dina tax am na ñoo xam ni bu ñu amul woon duñ leen jox duñ mën a toog. Fa tabaarakallaahu, loolu ñu gën koo bàyyi xel. Guddi gi mu mel ni jàkka yi dañ koy taxawal, jumaa yi dañ koy taxawal, place yu bari dañ koy taxawal. Bu ko defee mu mel ni ñi koy taxawal tamit, képp koo xam ni Yàlla def na nga am sa wërsëg, bul xeeb, ndax dañuy yëkkati seeni dërëm, seeni ñaar dërëm, seeni daqaar ak seeni déem di ko def. Mu tax ni képp koo xam ni rek am nga lu la Yàlla mën a wërsëgal, bul xeeb, muy kafe, muy suukar, muy tàndarma, muy dërëm, ndax ku nekk rek fa sa wërsëg toll noonu nga mën a jaamoo Yàlla. Waaye kenn ku ci nekk rek, fa tabaarakallaahu, la la Yàlla sant boo ko defee rek da ngay noppalu. Kon ko tabaarakallaahu.
Muy guddi goo xam ni guddi gu màgg la ci Yàlla, waaye muy guddi goo xam ni guddi gu tedd la, waaye muy guddi goo xam ni li ci Yàlla def bëri na, waaye muy guddi goo xam ni li ci Yàlla dëxëñ dafa bëri. Sallallahu alayhi wa sallam, bi ñu waxee suñu yaay Aïsa, bi mu waxee mu ni: "Iza daxala al ashru shadda mizarahu wa ahya layla wa ayxaza ahla." Da ko daan dundal ci guddi gi ci jàng ak ci jaamu Yàlla, waaye da ko daan dundal ci zikkar. Kon kenn ku nekk rek fa nga toog, sa yéene la Yàllay fay. Yéene nag moo ëpp solo jëf, ndax nit balaa ngay jëf rek da ngay yéene. Fa tabaarakallaahu, muy guddi goo xam ni Yàlla lim ci def bëri na, ndax ci la wàcce Alquran. Te Alquran, ku ne xam na ni moom moo ñuy leeral li nga xam ni moom moo ñuy nettali lu passé, moom moo ñuy wax li nga xam ni moom la ñuy war a def tey pour suñ àdduna jag, waaye moom moo ñuy nettali li nga xam ni moom mooy li weesu. Fa tabaarakallaahu, Alquran jooju nag mu doon lu màgg, ndax Yàlla moo wax ni: "Inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin." Guddig Laylatul Qadr, Yàlla nee na ci laa wàcce Alquran, muy téere bu màgg, nekk téere boo xam ni Yàlla da ko fonk lool, muy ay waxam, ndax yonent bi li muy foor foor yépp, wax dëgg Yàlla, Alquran da ko gën a foor. Yàlla moo bind yonent bi, waaye Alquran day waxam. Yàlla jël Alquran wàcce ko ci. Bi mu koy jëlee, bi muy wàcce Alquran ci teral Alquran ak tedd ngaam ak dayoo Alquran, moo tax mu jël ko jaarale ko ci fu ñuy wax Lawxul Mahfuz ci ay teraanga, mu jëlati ko fa jaarale ko fu ñuy wax Baytul Izza. Bi mu ko jëlee Baytul Izza, ci la ko jaareel ci Seydina Jibril, mu jóge ci Seydina Jibril, mu wàcce ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ni keroog bi Jibril di wàcc ci yonent bi, di wàcce ci moom Alquran, yonent bi sonn na sonn goo xam ni ku ko gis rek di nga xam ne ak soppeeku gu rëy am na ci moom. Fa tabaarakallaahu, Alquran nag li ci Yàlla wax lépp bëri na, waaye Laylatul Qadr li ci borom xam-xam yépp bëri na. Am na ku ñuy wax Alxataabi. Alxataabi dañoo wax ni: "Man qaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi." Dañoo wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ni weeru koor ñëw na, nga taxawal ko ba mu jeex, matal sart ya, waaye nag nga def ko ngir Yàlla, waaye nga def ko ngir màggal yonent bi. Soo ko defee rek, nee na Yàlla dina la jéggal say bàkkaar yi nga xam ni moo jiitu, waaye dina la jiital yi des sa ginnaaw. Alxataabi, bi ñu ko waxee ni ko imaanan waxtisaaban, moom mooy lan? Moom moo di imaanan waxtisaaban, bu ñu ko waxee rek mooy bi niyatin wa aziman, mooy da ngay ànd ak yéene, waaye da ngay ànd ak dëggal, waaye da ngay ànd ak màggal ko. Waaye da nga koy def ci lan? Mu ne ala tasdiq, ci dëggal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi nga xam ni Yàlla moo ni ko: "Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin." Daan ne ko: "Wa ma yantiqu anil hawa." Yàlla nee na ko amul lenn loo xam ni yaa ngi koy wax ci sa bànneexu bakkan, lépp loo wax rek man maa la ko sant. Te yonent bi dafa dénkaane ay ndénkaane yu mag ci Laylatul Xadr, ba tax na képp koo xam ni taxawal nga ko, am na ay xar baax ak ay tegtal yum joxe. Waaye képp koo xam ni sàgganee nga guddig Laylatul Xadr, amoo ci benn ngant, nga taxaw ci côté yi, benn côté amoo ci benn jaamu Yàlla boo def, nga xam ni Laylatul Xadr li muy màgg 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 màgg, xeet yi nga xam ni jiitu woon nañ yonent bi, ku ci nekk bëggoon nga ko, yonent yi ku ci nekk bëggoon nga ko, waaye xeetu Sayyidina Muhammad rek la ko Yàlla jagleel. Xeetu Sayyidina Muhammad la ko Yàlla jagleel. Waaye yeneen xeet yi fi jiitu, ku ci nekk defoon nga effort, ñit Yàlla yi ku ci nekk jaamoon nga pour Yàlla boole ko, jël yooyu la xeet jox la ko. Waaye loolu lépp fa tabaarakallaahu muy loo xam ni Yàlla xeetu Sayyidina Muhammad la ko jox. Weeru koor dañoo wax ni Laylatul Qadr dafa am benn waa juñ doon wax Chamoun. Chamoun benn waay la boo xam ni dafa nekkoon ca Bani Israil, ku jiitu woon yonent bi la, fekkentewul woon ak yonent bi. Chamoun moomu dañoo wax ni jaamukat Yàlla bu mag la woon, boo xam ni boo ko mësaan a gis rek da ngay am ci moom cofeel, ndax ngay bëggu Yàlla def ci moom. Chamoun moomu lañ wax ni dafa xare 1000 xare yoo xam ni Yàlla daf koo nangul. Bi Yàlla defee mu def xare boobu, da daan xare bëccëg gi, waaye guddi gi da ko daan jaamu Yàlla. Waaye nga xool mu ko daan xare bi, bu mu ko daan def ci ay moyens yu doy waar la ko daan defee. Nga xam ne ngànnaayam li gënoon a foor ab tànk gileem la woon. Tànk gileem la yoroon.
Nga xam ni waaye nag Yàlla da koo joxoon kàttan goo xam ni ak doole joo xam ni xam naa ne moom mook Pape Gueye mii soreewuñu. Moom daanaka tànk gileemam googu su ko jëlee ba ngàdd la ko, waxuma la, waaye yow da ngay mel ni ku dalaat ci keneen dal goo xam ni fa tabaarakallaahu, waxuma la dee, mais da ngay mel ni ku fënax. Yàlla jox ko loo xam ni lu yéeme la. Gileem googu tànk bi la daan jël mooy ngànnaayam, yenn ci àll bi xare gaa yi fexe fexe bu dee def nañ ko pour jéem koo jekk, waaye mënuñ ci dara. Yàlla defaloon ko benn secret boo xam ni moom Samaoun, secret bi dafa nekkoon fii ci gémmiñ gi, muy bu mësaan a bëgg lekk, Yàlla da koy ubbil ci diggante ñaari bëñ yi, mu génn lekk mu lekk. Su bëggee naan tamit am na ci bëñ yi fii foo xam ni fi la ko Yàlla génnalee lu muy naan. Fa tabaarakallaahu mu nekke noonu, nekke noonu, nekke noonu, di xeex, di jihaad bëccëg, di xeex guddi gi, mu di ko jaamu Yàlla, mu di ko def nag ba Yàlla def benn bis yéeféer yi daldi ni kii daal buñ deful pexe ci moom, fa tabaarakallaahu duñ ko fi mën a jëlee, ndax sonal nañu te luñ lal mu teggi ko, waaye luñ bëgg a def rek mu dindi ko, te mi ngi jàpp suñu nit ñi di ko rey rek. Léegi nag niñ mën a def mooy nañ waxtaan ak soxnaam. Suñ waxtaanee ak soxnaam jaare ko ci moom, ndax jigéen ji góor moom mënta të jabaram. Nañ fexe waxtaan ak jabar ji, ger ko. Suñ ko geree rek, bu ko defee moom dina nangu ñu jaare ko ci moom toj gàllaajam, ndax xam naa ne kii moom ñàkkul lu ko Yàlla defal. Ñu ne ah, tax moo tax saytaane dañoo yàgg am ay pexe yoo xam ne yéeme la. Bi ñu waxee lool nag, ñu daal di wax soxna si, waxtaan ak moom, ger ko, dig ko xaalis. Soxna si daal di nangu. Ñu ne ko nag léegi yow li ngay def mooy dañuy jàppale ci sa jëkkër, ndax sonal nañu te fii déstabiliser wuñ ko, liñ bëgg duñ ko am. Léegi dañ laa bëggoon nga fexeel ñu utal ñu ci moom bunt boo xam ni dañ koy rey. Mu ni leen waa baax na, dinaa seet pexe. Mu daal di toog benn bis ba guddi, mu da soxna borom këram muy Samaoun, Samaoun tëdd. Bi mu tëddee ci guddi gi noonu ba nelaw rek, mu daal di fekk ñoom waxtaanoon na ak ñoom, ñu daal koy jox ay buum, buum yu dijji. Buum yooyu biñ tëddee ba guddi ci lañ jël buum yi, mu jël buum yi yeew ci loxo bi, yeew ci loxo bi, yeew ci tànk bi, yeew ci tànk bi. Lu mu xam ni moo gën a dëgër ci néeg bi rek, mu jël ko yeew ko fa, yaakaar ni bu Samaoun jógee du mën a bouger. Yàlla def bi mu jógee, mu daal di yeewu ni nii bëtam xool gi soxna si toog. Mu ne ko waa yow la lii ma dal nii lan la? Mu ne ko lan la? Mu ne ko kan moo ma yeew nii? Mu ne ko man maa la yeew. Mu ne ko lu tax nga yeew ma? Mu ne ko ah, man de damaa xam ni dëkk bi daal ñépp a ngi wax Samaoun da dooleem ji bëri ji, dooleem ji daal daf maa jaaxal. Léegi damaa bëgg a natt yow sa doole ba xam nan la toll. Gis nga pexe yi fi mu ko jaar, te boobu du woon loolu, stratégie bu mu tëral la. Mu ne ko damaa bëgg ma xam ba xam sa doole fan la toll. Samaoun daal di fudd. Bi mu fuddoo rek, wëñ gi daal buum gi dagg. Bi buum gi daggee, mu daal ni ah, kii day li ma nasoon sottiwul de. Beneen yoon mu demaat ci gars yi waxtaan ak ñoom, ni leen def naa ko de, mais sottiwul de. Ñu daal di xalaat beneen pexe. Ñu ni kon ni ñuy def mooy nañ jël seen moom xañ na moo gën a dëgër. Suñu jëlee seen gi gën a dijj jox la ko, nga nax ko ba yeew ko, loolu moom yaakaar naa ne suñ ko defee rek du fa jóge. Biñ defee noonu nag, ñu jox ko seen, mu def noonu bàyyi ba jëkkër ji tëdd ba nelaw. Bi mu nelawee, mu daal di jël seen gi yeew ci loxo ndeyjoor bi, yool ci yeew ci loxo càmmoñ bi, comme nam defoon rek, yeew ko loo xam ne ci moo gën a dëgër ci néeg bi. Samaoun yeewu. Bi mu yeewu, mu ne ko waaw yow, lii nii lan la? Mu ne ko damay xoolaat sa doole ba tey fu mu toll. Mu ne ko lool rek? Mu ne ko waaw. Mu daal di xëccuwaat. Bi mu xëccoowaatee, buum yi dagg, mel ni maanaam lu bëri loo mel ni comme Pape Gueye moo takkal maanaam wëñ yooyu rek, wala Ndey Faatu Gueye. Bi mu yëngatoo rek, affaire yi mel ni ngelaw daal di deñ. Ah, mu daal ni ah, kii daal xam naa ni ba tey so pexe ci moom sotteegul. Samaoun nag xel mi daal di xaw a liggéey, ndax nit Yàlla yi xam nga dañuy yëg. Mu daal ni soxna si, man daal li ma jaaxal mooy xam naa ni yow lii tax ngay def lii war naa koo xam. Su fekkee dag maa bëgg a fexeel rek, dama la koy wax. Man sama sirru ak sama secret li Yàlla def ci man, mi ngi ko def ci sama kawar gii. Sama njañ lii ma tiim ci suuf dong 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 du lenn lu ma mën a dara lu dul sama njañ yi moom ngay mën a dagg. Soo ko daggee, mën koo jël yeew ko, yeew ma ci sama gàllaaj mën a toj. Soxna si mel ni ku loolu ñorul, waaye moom rek lay bàyyi xel. Mu daal di jug bàyyi ba jëkkër di tëdd bay nelaw, mu daal di ñëw dagg kawar gi, dagg ko ca kaw, comme ñoom seen kawar yi da daan bëri. Mu dagg kawar gi, Bi mu daggee kawar gi nag, daal di def na ko Samoon waxoon, jël ko yeew ko ci ndeyjoor, yeew ko ci càmmoñ, yeew ko ci tànk càmmoñ. Bi mu ko yeewee rek, Samoon daal di yeew, pouvoir bi Yàlla defoon ci moom mu daal di dañ. Bi mu yëngoo xëy xëy def nii def nii, ndeysaan munta yëngatu. Mu def nii yëngu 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 yëngu, munta yëngatu. Mu yëngu yëngu, munta deñ. Samoon daan ni ah, ndaw si nag mi ngi toog di ko xool, ndax boobu mi ngi xalaat ndax ah dina jug wala jug. Bi mu toogee xool ko xool, mu xool ko xool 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 xool, mu yëngatu mënul ci dara, mu yëngatu yëngatu mënul. Mu xam ni nag comme li mu ko waxoon am na. Mu daal di dem nag, dem waxtaan ak yéefar yi, leen li ngeen ma waxoon de def naa ko, jox na ma secret boo xam ni moom moo ko doon tojal, def naa ko, mooy kawar gi la ma waxoon te def naa ko, yeew naa ko. Gaa yi ñëw yërndu ko, ndax ñemewu ñoo dugg. Biñ ñëwee yërndu gis, xool xool xool, gis ko, xam ni lii dëgg la, ñu door a dugg si. Biñ dugg see nag, liñ njëkk a def mooy dañ koo jël yëkkati ko dem teg ko ci seen bâtiment ba fi nga xam ne fa la ñuy reyee nit. Yàlla def ñu yóbbu ko, mënoon nañ koo dóor balde wala ñu def ko, mais dañ ko jàpp di ko dagg par cër. Commencé dagg baaraam bi, dagg bakkan bi, dagg benn nopp bi, di ko def par cër, rey bu metti yooyu nga xam ni waaw. Waaye nag ngëm Yàlla dina àgg ci nit boo xam ni liñ lay def doo ko yëg, ndax Yàlla metti na, waaye la ngay fekk da ngay xam ni moo koy gën. Bi Samaoon defee noonu, ñu jàpp ko par cër, jàpp ko par cër, di ko dagg, di ko dagg, di ko dagg, ndeysaan. Yàlla daal di wax ni Samaoon, Yàlla feeñu ko ni ko: Samaoon, waxal li nga bëgg ma defal la ko. Mu ne ko: Yàlla, man bëgguma lenn lu dul ñii buñ ma reyee dinañ am ndam. Léegi man dama bëgg nga may ma ndam. Li nga may may ndam mooy man dundaat laa bëgg. Sama cër yi ñu daggaate nañ ko dellu ci moom, te ñoom na nga leen toroxal, na nga jël bâtiment bi wàcce ko ci ñoom, ñoom ñëpp nañ dee. Mu ne ko: Sa soxna nag? Mu ne ko: Na ko ñëpp, ñoom ñëpp bokk, soxna si bokk ci. Noonu la leen Yàlla alagee. Fa tabaarakallaahu, loolu bokk na ci guddig Laylatul Xadr li tax mu wàcc. Am na ci Yàlla ci la joxee xeetu Seydina Muhammad Laylatul Xadr. Kon Laylatul Xadr muy guddi goo xam ne ci la Yàlla wàcce Alquran, ci la Yàlla jël li gën a màgg jox ko Seydina Muhammad. Kon loolu suñ ko amee, fa tabaarakallaahu, war nañ ko fonk, war nañ ko taxaw. Kon ngeen gis Samoon fi nga xam ne fa la mujj ak soxnaam. Moo tax lislaam dafay wax ni jigéen jiital ko, ngeen baal ma yéen soxna yi, waaye jiital, boo demee ci borom téere yi ñuy wax mooy jiital jigéen rëccu rek lay jur. Jigéen dañ koy sédd, bàyyi ko xel, di ko yërëm, di ko tette, di ko jàppale. Waaye nag jiital ko comme ni nga xam ni noonu lañ ko bëggee ci jamono ji, buñ ko defee rek day indi njuumte. Booy seet nitu Yàlla yu bari, am na ku ñuy wax Balaam. Balaam ku ne xam na ay mbiram, jàng nañ ko ci histoire. Balaam nitu Yàlla bu màgg la woon, Yàlla dénkoon na ko turi Yàlla woo xam ne bu màgg la, nga xam ni ñaanam ban la woon, da daan def lu mës a ñaan rek taf taf day agsi. Ñim bokkaloon jamono ñépp ragaloon nañ ko ci wàllu ñaan, ndax xamoon tur Yàlla, waaye xamoon gëdd ñaan. Yàlla mayoon ko, ndax am na yonent bi dafa wax ne am na tur Yàlla boo xam ne dañ koo lëm, ku ko xam rek loo ci ñaan Yàlla defal la ko. Waaye moom yi nga xam ne kas ijaab yi doxoon digganteem ak suñ borom, Yàlla daf koo dindi woon ba nga xam ne lu mu ñaan mu am. Moom Balaam moom nag Yàlla daf koo natt woon nag, mu amoon soxna su xaw a doy waar, soxna soo xam ni da koo déggaloon, te soxna si xaw a zahire. Balaam moomu soxnaam mi ngi nekkoon ak moom ci benn dëkk boo xam ni ay yéefar ñoo fa nekkoon. Biñ fa nekkee, waa dëkk ba nekk fa ak mbon, nekk fa ak mooy Yàlla, nekk fa ak def lu bon, ba Yàlla yebal yonti Yàlla Muusa ni ko: Waxal ak sa waa dëkk boobu. Mu wax ak ñoom, ñu bañ. Yàlla yebal Muusa ni ko: Àndal ak sa soldaar yi, boo demee nga xeex ak waa kër Balaam. Te Balaam moomu ak yonti Yàlla Muusa ñoom ñaar ñoo bokk pas-pas, ndax jullit la. Waaye Balaam ñi nekk ci dëkkam du ñuy ay jullit, ay moykoti Yàlla yu mag lañu. Bi yonti Yàlla Muusa joxe ñooñu rendez-vous pour war a ñëw dal seen kaw ànd ak soldaaram, soxnaam ci la yéeféer yi jaar ñëw ni ko: Ñun de dañoo bëgg, comme sa borom kër gi nit ku baax la te juboo naag seen Yàlla ji, lum ñaan ñu may ko ko, dañoo bëggoon nga jàppale ñu ci. Soo ñëwee nga jàppale ñu ci moom, mu ñaanal ñu, ndax Moussa moom lu mu wax dina ko def, te bëri na doole, te kenn ñemewu ko ci ñun. Dañuy wax rek waaye kenn ñemewu ko. Bu ñëwee fii ñëpp ay daw, coow rek moo fi nekk ak xëb la, waaye ku ko jeme nekk fi. Bi mu ko defee, soxna si tamit xaw a bañ, gars yi convaincre ko ci xaalis, jël xaalis ger ko jox ko. Biñ ko joxee xaalis, ah, mu daal di nangu dem waxtaan ak jëkkër ji. Bi mu ñëwee wax ak Balaam, Balaam nanguwul. Mu daal di insisté waat, Balaam door a nangu, mu ne ko ñii kat ñoom ñoo bokk dëkk, te Moussa li muy def tegu ko fenn, ndax nit ku nekk amul lu dul teraanga, seen teraanga doog la lay yéene. Bëgg a ñëw fii bëgg a dal seen kaw, noggutu leen. Léegi ñaanal ko ci Yàlla, soo ko ñaanalee ci Yàlla, li mu bëgg a def Yàlla këpp ko ci kawam, comme am nga xalima te mën ngaa ñaan. Waaye gis nga nit ku nekk rek dafa am lu la Yàlla may loo xam ni dafa am lu koy dundal. Gis nga nit bu commencé yi mooy ak garaat bu mu am, la ko Yàlla joxoon da koy dindi. Bu commencé def caaxaan ak tur wu mu ana mën a am ak fu mu bokk rek, Yàlla da koy dindi. Ndax leer ànd ak lëndëm mënuñoo ànd. Benn leer gi day dem bàyyi fa lëndëm gi, wala lëndëm gi toog bàyyi fa leer gi. Balaam moom nga xam ne ku ne xamoon na ko ci baax, waaye doye di ak topp jigéen ju matadi moo ko xañ li mu nekk. Mu déggal soxnaam, bi mu ko déggalee nag, daal di am Yàlla mbaam mu ko dénkoon. Am na barab boo xam ne dafa daan dem daan ñaan. Barab boobu am na doj bu mu daan toog boo xam ne lu mu fa ñaan rek, ñaan gi da daan gaaw, mais su fa demee toog rek day gën a gaaw lool. Fa tabaarakallaahu, mu daal di jël mbaam mi ànd ak moom. Waaye bi mu jëlee mbaam mi ni day dem ci foofu pour ñaanal Moussa, mbaam mi dafa génn tuuti rek, Yàlla yebal ay malaayika yu ñëw wan war wër mbaam mi. Biñ ko wëree, mbaam mi lu mu ko mosaan wax mu def ko, mais mbaam mi daa génn tuuti rek taxaw. Bi mu taxawee mu ne ko: "Lu tax demoo?" Mbaam mi wax, Yàlla wax loo mbaam mi ni ko: "Antaqa allazi antaqa kulla shay'in." Mu ne ko: "Mbaam mi, man malaaka yi dañ maa wër, dañ maa wër, te fi mu nekk nii wax dëgg Yàlla mënumaa dem ndeyjoor, mënumaa dem càmmoñ, mënumaa dem gauche, mënumaa dem droite. Ñii dañ maa sonal, mënumaa dem. Wax dëgg Yàlla, lii sama intérêt mooy nga bàyyi ma, ma dellu." Mu daal di bàyyi mbaam mi. Bi mu bàyyee mbaam mi, xam mu bu amoon xel day continuer, waaye continuer wul, dafa bàyyi mbaam mi daal di dem continuer. Bi mu demee continuer nag, fa tabaarakallaahu, dem toog fa, la mu waroon a ñaanal waa dëkkam, mu daal koy ñaanal yonent Yàlla Moussa. Mu daal di dem foofu, Yàlla wëlbati xel mi. Bi mu wëlbatee xel mi, teraanga la lu mu doon ñaanal Moussa, toroxtaange. Yàlla wëlbati xelam ni ko: "Waxal Moussa, Yàlla na am ndam, Yàlla na ko Yàlla may mu gañe ñii, bu ñëwee Yàlla na leen gañe." Mu daal di ñaanal Moussa ndam ak waa këram. Ñi nga xam ne ñoo ko doon ñaanloo pour Yàlla toroxal Moussa, la mu waroon a ñaanal Moussa, ñoom la ko ñaanal, Yàlla alag leen, Yàlla nangu lool. Ndax am na ñoo xam ne seen làmmiñ lu mu xas tudd rek, même buñ dee kaf rek, Yàlla da koy def. Fa tabaarakallaahu, noonu la nekkee, noonu la nekkee, noonu la nekkee. Bi ko defee rek, waa dëkkam Moussa ñëw. Bi Moussa ñëwee, Yàlla def mu jàkkaarloog waa kër Moussa yi, mun leen: "Man de, wax dëgg Yàlla, li ma amoon doon ko def muy ñaan, Yàlla wan na ma ni leer gi nekkoon ci man jóge na ci man. Fa tabaarakallaahu, léegi mënatumaa ñaan, maag yéen rek a yem. Léegi nag benn pexe dong laa fi dese. Li nekkoon ci man ma daan ñaan muy nangu, Yàlla jël na ko ci man, ndax gis naa leer gu buddeekoo ci man jëm asamaan, te yëgatuma dara ci sama bopp lu ma mën lu ngeen mënul. Léegi nag dese naa benn pexe. Pexe bi nga xam ne moom laa dese nag, moom su ngeen ko defee di ngeen mën a jàmmaarloo ak waa kër Moussa yi." Mu ne ko: "Ban pexe la?" Mu ne ko: "Pexe bi daal mooy da ngeen di fexe yéen ñii, seen jigéen ñi ak seen góor ñi, da ngeen di summeeku ba set. Su ngeen summeekoo ba set, ànd ak góor ñi, lu leen neex def leen. Bu waa kër Moussa yi ñëwee, ngeen song leen. Su ngeen leen songee, pouvoir bi nekkoon ci ñoom dinañ deñ." Biñ defee noonu, xam moo tax mag mu bon baaxul ci dëkk. Loolu la leen digal, góor ñeeg jigéen ñi, ku nekk sumeeku, lu neex waay def. Bi yow waa kër Moussa yi ñëwee, ñu jaxasoo ak ñoom. Moussa aaye waa kër mi ñu bañ, mu aaye leen ñu bañ, mu aaye leen ñu bañ, continuer ànd ak ñoom, leen neex def, Yàlla wàcc ci ñoom mbugal. Kon loolu tamit jigéen ju xawoon a doy waar moo tax. Kon guddig Laylatul Xadr mu doon guddi gu màgg ci Yàlla, mu doon guddi goo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa digle ni nañ koy dundal ci tudd Yàlla, waaye nañ koy dundal ci jéggalu Yàlla, waaye nañ koy dundal ci baalonte àq. Ndax am na ñoo xam ni Yàlla du leen jéggal ci guddi gi. Am nañu Yàllay jéggal, waaye am na ñoo xam ne lu ñaan Yàlla du ko def. Ki nga xam ni du ñaan Yàlla nangu ko mooy naankatu sàngara, ak ki nga xam ni maanaam fu mu toll mi ngi tàngal xol way juram ci lu neexul Yàlla. Kooku lu mu ñaan ci guddi gi Yàlla du ko nangu. Ak ki nga xam ni maanaam day yàq mbokk, maanaam diggante bu mu gis ci lu rafet daf ko yàq, du ci wax lu rafet.
Diggante bu mu gis dina fexe mu yàq, wala mu wax ci, wala mu dox ci ba diggante bi yàq. Bi ci des it, maanaam nit koo xam dangaa mere sa moroomu nit ci loo xam ne teguwul fenn, boddantekat ñooñu Yàlla boole leen ci guddi gi, luñ ñaan Yàlla du ko nangu. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Fa tabaarakallaahu, muy guddi goo xam ne guddi gu Yàlla ci la wàcce alquran. Nga xam ne bi muy wàcce alquran daf ko booleeg ay malaayika yoo xam ne malaayika yu màgg lañ, malaayika yu tedd lañ. Te Yàlla dafa wàcce woon ay téere yu ñu doon wax Tawraat ak Injil ak Zabur ak Furqaan. Bi nga xamee ni téere yooyu wàcc nañ ci seeni jamono, ña ko mokkaloon bëriwuñ, wala ña ko mokkaloon bu fekkee bëri na paasewul ñetti nit. Waaye ci benn jamono la wàccoon, ci benn waxtu. Fa tabaarakallaahu, alquran nag Yàlla wàcce ko ci diiru 20 fan, 23 at, jox ko xeetu Sayyidina Muhammad. Moo tax yéeféer yi dañ doon wax ni Yàlla lan moo tax wàccewul alquran ci benn yoon rek, ci benn waxtu, ci benn heure, comme ni mu daan def Tawraat ak Injil. Yonent bi laaj loolu Yàlla, Yàlla ni ko ñii nga xam ne ñoo jàkkaarloo ak yow dañoo doon boroomi xel, dañoo doon ay saay-saay, dañoo doon boroomi pexe, nga xam ne su ma wàccee woon alquran lépp dinañ la poser question boo xam ni doo xam looy tontu. Moo tax mu ne ko bàyyil ma koy wàcce par ay jamono, di ko wàcce par ay heure, waaye di ko wàcce par ay waxtu, waa nga xam ne ñoom luñ la laaj rek dinaa la tontu. Moo tax Seydina Jahshi nga xam ne mooy sa turandoo, moom la ñuy wax Wahshi, nga xam ne Wahshi moo reyoon Hamza sa turandoo ba. Xool ko rek bi nga xamee ni dem na ba bëgg a dugg ci diine, xam nga jëf ju ñaaw ju ne def na ko, mais la nga xam ne wanoon na ko, boroom xam-xam wax nañ li nga xam ne wanoon na ko moom tudd ci deret li tomboon ci moom, moom moo tax Yàlla def ci moom ak tuub. Bi nga xamee ni ñëw na ba bëgg a tuub, mu daal di wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne ko man de damaa bëggoon a ñëw dugg ci seen diine ji, dama lay ñaan, man damaa bëgg a ñëw dugg sa kër ay fan. Su ma duggee sa kër ay fan, ma xool ba xam ndax yow li nga nekk, su ma convaincre ma dugg ci diine, su ma convaincreul ma continuer ci li ma nekkoon. Mu ne ko yow de nangul naa la lool, waaye boo ñëwee sama kër de li ma lay def moom du ma la ko wax. Yonent bi Yàlla daal koy jàjj ni ko nag loolu du sa mbir, ndax kam rayoon rey na ko ci bi mu nekk ak mbon, waaye comme tey dem na ba xelam nekk ci tuub, loolu du sa mbir, bàyyi ko. Su fekkee dëgg la ci moom mu daal di ñëw, su dul dëgg ci moom nag ñoo xam. Mu daal di toog këram, yonent bi bàyyi ko mu toog fa. Yàlla daal di yabal Jibril, daal di wax ni ko kii nga xam ni moom moo fi nekk, fa tabaarakallaahu, nit la koo xam ni lu baax moo ko tax a jug. Yàlla nee na su fekkee yéefar yi dañoo ñëw ci yéen, bu leen leen toroxal, na ngeen wax ak ñoom. Su ngeen wax ak ñoom, mën naa am ñu dégg ci lu leen waar, mën naa am ñu wax ci ñu dégg ci lu leen jariñ. Bu boobaa dinañ dugg ci diine. Yonent bi bàyyi ko mu toog fa ay fan. Bi mu fa toogee ay fan, Yàlla yebal Jibril wàcc benn aaye. Bi mu wàccee benn aaye, mu daal di wax ak moom, mu ni ko aaya banati la sax, mu ne ko boo bu fekkee daal Yàlla illa man taaba wa amana wa amila amalan salihan, aaya boobu la wàcce. Mu ne ko illa man taaba wa amana wa amila amalan salihan, mu ne ko su fekkee ni Yàlla jublu nga pour tuub dina la jéggal. Waaye nag mu ne ko man dégg naa aaya boobu, waaye nag aaya boobu daal ba tey des na ma xaw a kii, ndax illa man taaba wa amana wa amila amalan, maanaam nga tuub ba pare ngay sellal te ngay jëf lu baax. Man su fekkee damaa tuub ba pare rek defuma lu baax dee, kon nu may def? Moo tax kon nga dégg li ko Yàlla waxoon ni ko alxuraan su ma ko wàccee benn yoon dinañ la laaj loo xam ne doo ko mën a tontu, bàyyil ma koy wàccee par heure ak luñ la laaj rek. Te gis nga posé question yooyu yëpp, buñ ko posé yonent bi, yonent bi dafa xaw ni teg, waaye Yàlla yebal Jibril. Mu ne ko lan la? Mu ne ko illa man taaba wa amana wa amila amalan salihan. Su Yàlla defee nga gëm, nga gëm, nga tuub te gëm te nga jëf lu baax, Yàlla mën na laa jéggal. Mu ne ko ba tey aaya boobu daal man convaincre gu ma, ndax mën naa tuub fii balaa may pare Yàlla jël sama bakkan, kon damay perte bi perte fee, man loolu dalul sama xel. Xam nga boroomi xel lañ. Mu daal di toogaat ab diir, Yàlla daal di yebalaat Jibril, daal ni ko demal ne yonent bi qul yaa ayyuha allazina haadu li qul yaa ayyuha allazina amanu laa taqnatu min rahmatillah inna laa yaxfiru zunuba jamian. Yàlla mu ni ko laa taqnatu min rahmatillahi, yéen sama jaamu Yàlla yi nga xam ni da ngeen a nuur ci bàkkaar di def lu ñaaw, bu leen jàpp ni Yàlla du leen baal. Laa taqnatu min rahmatillahi, Yàlla Yërmandeem bàyyilu ko kenn. Képp koo xam ni am nga dëggu pour tuub, Yàlla dina la jégal. Inna Allaha yaxfiru zunuba jamian. Aaya boobu moo ko convaincre mu dugg ci diine. Fa tabaarakallaahu, gis nga bi mu duggee ci diine la lam ci liggéey. Kon Laylatul Xadr mu doon guddi goo xam ni guddi gu màgg la, waaye di guddi gu tedd, waaye di guddi goo xam ni li ci Yàlla dëxëñ bëri na. Laylatul Xadr, Yàlla daf koo nëbb ci guddi yi. Wàlliyu, Yàlla daf koo nëbb ci guddi yi. Julli gi ñuy wax salaatul wusta, Yàlla daf koo nëbb ci julli yi. Am na ñu ni tàkkusaan la, am na ñu ni fajar la, waaye li gën a wér, ñu ci ëpp liñ jàpp mooy salaatul wusta, xaj na muy tàkkusaan, waaye ay ixtilaaf am na ci. Te dañoo wax ni ixtilaaful ulamaa rahmatun minallahi, wuuteeg borom xam-xam yi nga xam ni Yàlla dong moo leen ñor. Waxul wal jidaalu fi diine de, ñi nga xam ni dañuy dàgge, dañuy dem gëstu benn aay, ñëw toog nga wax, ñu naan la Yàlla nee na nangam, jubluwuñ ci ak defar. Kooku risaala da koy def. Risaala nee na wal jidaalu fi diine, dagge ci diine Yàlla bëgg ko. Nit da ngay waxtaan ku bente xel, ku nekk mën a jariñ sa morom, waaye werante ci lu amul njariñ amul solo. Mais nit mën ngaa wax loo xam ni du werante, mais Yàlla mën na la cee defal tawfiq. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di am kontaante ak mbégte, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla defal leen tawfiq. Guddi gii day, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla dina ci wàcce ñeenti drapeau. Ñu ne ko ban ak ban ak ban? Mu ne liwaaul hamdi wa liwaaul rahma wa liwaaul maghfira wa liwaaul karama. Ñeenti drapeau yooyu Yàlla da leen di wàcce tey ci guddi gi, benn yoon lay doon ci at mi, waaye bu amee dootul amati. Waaye drapeau yooyu, benn bu ci nekk Yàlla mi ngi ko dénk 70,000 malaayika. 70,000 malaayika ñooy garde drapeau bu nekk. Ngir lan? Wàcce ko ci diggante asamaan ak suuf ak yërmande. Malaaka yi nga xam ni dañoo wax ni malaaka su fekkee dañoo natt malaayika nim amee, maanaam guddi gi mu gudd ak jëmm ji Yàlla def ci moom, koo gisoon tey, macha Allah, doo ko attan. Ndax wax nañ yowmal xiyaam bu Yàlla jëlee nit ñi def leen par sàppe, juróom-ñaari sàppe la leen def. Su leen defee juróom-ñaari sàppe, nit ñépp luñ bëri bëri bëri, su malaayika jëlee tànkam tàllal ko ni ëmb nit ñi, amu ci nit ñi kenn ku mën a daw ba génn oom bi fii, amul ci kenn ku mën a dem ba génn fii ci oom bi. Kon Yàlla bu jëlee drapeau bi sargalee ko xeetu Seydina Muhammad, muy liwaaul hamdi, liwaaul rahma, liwaaul maghfira, liwaaul karama, ngir lan? Bind ci lan? Laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Drapeau yooyu nag bi mu ko wàccee ngir lan? Ngir xeetu Seydina Muhammad. Ngir lan? Ngir màggaayu guddi gi. Ngir lan? Ngir teral xeetu Seydina Muhammad. Kon loolu guddi gi itte buñ ci def rek ak ijtihaad buñ ci def comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan defee rek, loolu doyul fa tabaarakallaahu. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Liwaaul hamdi, Yàlla daf koy wàcce ci diggante asamaan ak suuf. Liwaaul maghfira, Yàlla daf koy wàcce ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa liwaaul karama daf koy wàcce baytul muqaddas. Wa liwaaul karama mu wàcce ko ci baytul muqaddas. Fa tabaarakallaahu, kon loolu bu ñu ko Yàlla jagle rek, ñun amuñu lenn loo xam ne war nañ ko def ci guddi gi lu dul màggal ko. Guddi gi liñ ci Yàlla defal yépp suñ ko xamoon rek, fa tabaarakallaahu, dañuy fanaane, dañ koy fanaane ba suba, dañ koy fanaane ba ngoon. Ndax xeet yi ku ci nekk rek bëgg nga ko, waaye Yàlla joxu la ko. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñépp, di wax koor gi Yàlla na Yàlla nangul ñu suñuy jaamu, Yàlla na Yàlla defal ñu ci xéewal, Yàlla na Yàlla defal ñu ci sutura, Yàlla na Yàlla defal ñu ci yërmande, waaye Yàlla na Yàlla defal ñu ci njéggal. Kon ñu ngi kontaan bu baax, di jaajëfal ñépp, di sant képp koo xam ni rek dugaloon nga sa dërëm ci bis bi. Sëñ Moussa Ndiamé Gueye, ñu ngi lay nuyu, di la jaajëfal, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Yow moom ci koñ bi nga bokk, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay, ñaan Yàlla defal la xéewal, Yàlla defal la sutura. Ñu ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaan Yàlla na Yàlla defal ñu xéewal, Yàlla may ñu wér, Yàlla may ñu fekke, waaye Yàlla may ñu tal ba at mi sa heure bu jotatee rek, Yàlla na Yàlla defal ñu lépp loo xam ne luy defar bis bi la, Yàlla na Yàlla yombalal ñu ko.
Sunu wayjur yi nga xam ne ñu ngi ci biti, ñu ngi leen ñaanal Yàlla, Yàlla dolli seen jàmm, Yàlla barkeel seenu njaboot, yàggal leen ci sunu kanam.
Di jaajëfal ñi nga xam ne ñooy doyen jàkka ji, comme ni ma leen koy faral di waxee, sëñ Ibrahima bu boulangerie, sëñ Ndiambe Gueye, sëñ Ibrahima Soda, ak mag ñi nga xam ne ñooy magi jàkka ji, ku mel ni Baye Mor Talla Ñang, Baye Pape Gueye Ndaak, Baye Mbaye Sarr, tabaarakallaahu, ak Baye Mun Ndiaye, fa tabaarakallaahu. Ñooñu ñooy magu jàkka ji, ñoo ni wettali. Ñu ngi leen ñaanal Yàlla. Jaajëfal bu baax ak mention spéciale commandant Faye. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk ay garaatam. Fa tabaarakallaahu, disponibilité am ak woyofam. Daanaka jàkka ji sax léeg-léeg bu ñëwee Mbaye Mor moom lay noddloo. Loolu am ñoo xam ne kéemaan la ci ñoom. Man leen déedéet, du kéemaan de. Gis nga gars yi ci bureau yi, suñ Cheikh Tidiane Sy daf daan wax naan diine ji bala ñoo xam ne mi ngi dox, faaw nit day génn ca bureau dem ca jàkka ja di jiite. Yaakaar naa àgg nañ foofu. Fa tabarakallah, yal na Yàlla dolli jàmm, yal na Yàlla dolli jàmm sunu dëkk bi, yal na Yàlla dolli fi jàmm, yal na Yàlla tappe xol yi, boole ko mu di benn. Xalaat yépp yal na rafet, waaye jëf yépp laa na rafet, waaye buñ jëfee yal na Yàlla nangu ko. Ñu ngi ñaan dëkk bi, yal na Yàlla dolli fi jàmm, yal na Yàlla tappe xol yi, yal nañ bokk benn vision te moo di mu baax rek. Yal na ñépp baaxal, yal na Yàlla xiir ci ñépp ñu baaxal. Su baaxee yal na gën a baax. Barke yonent sallallahu alayhi wasallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu jox Serigne Jàmme, am na ñaari kàddu yu sot. Fa tabarakallahu, Serigne Omar Ñang dafa amoon yéene ñëw dundandoo ak ñun guddi gi. Daf ne woon dafay njëkk ci sëñ ñaana jaar ca penc ma ñëw fii. Ma ne woon Baye Mor su ma ko teeloon a wax, mook sëñ Njaga rek ñooy sekk waxtaan wi. Waaj na bay ñëw, waaye daneen ndigg moo tee mu agsi. Ñu ngi ko ñaanal Yàlla, yàlla Yàlla dolli jàmmam. Jàkka ji daal, wax dëgg Yàlla, jàkkay koñ bi la. Sëriñ Omar si mi ko fi def ëppale wu leen ci dara, ndax da koo jébbal Yàlla, te néegub Yàlla nag ñi bëgg Yàlla ñoo koy fréquenté. Moo tax waa koñ bi ñu bëgg Yàlla lañ. Yàlla na Yàlla dolli jàmm, yàlla na Yàlla dolli sutura. Ñu jox sëriñ Jàmme moom kàddu yi ma sànni, te ngeen waajal xewal ji pour xale yeeg mukallaf fi mën a xewlu ndànk-ndànk, tabarkalla.
Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu joboote. Baye Ndiaga, ñu ngi lay nuyu bu baax, di jël nuyoo Baye Assane di ko teg sa loxo. Waxtaan wi am na solo. Baye Ndiaga imam, jërëjëf. Ñun suñu wax du ci bari. Xam naa ni li tax ñu jël micro bi ca cat la lay feeñe. Loolu rek lañ bëggoon sax nga jàllaleel ñu ko rek. Waaw, waaye comme jot nañ ko, ñu jaajëfal la yow tamit, jaajëfal la ci taxawaay. Xam nañ ni ngay taxawee ci jàkka ji, xam nañ tamit ni ngay taxawee ci jàkka ji. Loolu nag ay wax la, loolu ay wax la. Canaba yépp dañ laa war a wax jërëjëf, ndax jàkka ji yaa ngi ciy taxaw. Yàlla na Yàlla gën laa taxawal. Su ma nee yaa ngi ciy taxaw nag, yow ak bilaal yi nga àndal ak imaam yi nga àndal ak mag ñi nga xam ni ñu ngi lay gunge. Mon commandant, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Nit moom la mu juddoo, fu mu mën di dem loolu la fay wone. Waaw, lii ñuy wax ci yow, xam naa ku la fekk fa nga dëkk cosaanoo fa tamit noonu doo nga mel. Waaw, nit na mu mel fu mu dem yóbbu ko fa. Ñu ngi lay jaajëfal ci taxawaay yu am solo yi. Li ma ci doon jël rek, xam naa ñaan ngeen, ñaanal ngeen borom ñi def jàkka ji, ñaanal ngeen kilifa yi ko tijji, ñaanal ngeen mboolam jullit yépp. Waaye suñu mbokk te jóge fi barki dem muy El Hadj Diop, moom rek moo ma tax a jël micro bi, ndax dañoo amoon àndandoo bu ñu àndandoon doon liggéey ci wetu Baye Cheikh Thiénaba, Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Baye Ndiaga, yow seede nga ci, ndax ca groupe ba nga bokkoon. Yàlla def mu génn àdduna, daje démb lañ ko rob, tey la guddi Laylatul Xadr. Kon sansam la, nañu joxe dog, ñu ñaanal ko Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa ak mbooleem képp ku mu fa fekk ak ku ko fa fekk tamit. Yàlla na Yàlla yërëm la ci barke yonent bi. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw suuf tey dund, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, defal leen xéewal, defal leen sutura, defal leen wér ak wérle ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam, musal leen ci musiba ak balaa, gàtt fan, deegu ñaaw. Noonu la ko Baye Cheikh daan ñaane, Yàlla na ko Yàlla def.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.